La faalewul, man mi maa lay faale. Doon sa seetu, ku la xool man lay gisaale. Ku la faalewul, man mi maa lay faale. Doon sa seetu, ku la xool man lay gisaale. Ci sa bët lay xool naan la I love you, baby, yow yaay sama life. Ci sa bët lay xool naan la I love you, baby, yow yaay sama life, baby, yow yaay sama life. Su ma Yàlla bëggee, wax leen ko na ma bàyyi yow, ndax ku mel ni yow amatul ci àdduna. Sama xol laa la def, bëgg dëgg laa la def, te duma sooraale benn noon, ndax yow yaay sama life. Ci sa bët laay xool naan la I love you, baby, yow yaay sama life, baby, yow yaay sama life.
Mbokk internet yi, comme ni leen ko jëlee si Baax Yaay Couture, tey ñu ngi fii si Kheucha Fashion. Kheucha Fashion, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di amaat mbégte si dalal gi ñu dalal.
Waaw soxna Ami, ñu ngi lay fay, di la delloo siyaar, di kontaan ci déplacement bi ngeen def ak dérangement bi ngeen def ñëw ba fii pour def interview. Kontaan nañ lool ci yéen.
Macha Allah, fay bi am na solo. Cheikh, bu ñu la waxee Cheikh, fan la commencé ñaw? Lu muy Cheikh di wax?
Waaw, man maa ngi commencé ñaw ci Cekka, muy sama mag di sama xarit. Waaw, moo ma teg ci yoon, jàngal ma lu bëri. Waaw, moo ma teg ci yoon, jàngal ma lu bëri ba ma jël sama yoon bopp. Waaw.
Mais jël sa yoonu bopp bi, métti woon na wala méttiwul?
Ñu naan kii boo gis moom, jël sa yoon bopp boo gis moom day métti. Waaw, parce que su boobaa benn ngay doon, te da ngay taaba taaba ndànk ndànk.
Te fee lan nga woon?
Fee ne apprenti laa woon, te fii patron ngay doon. Waaw, su boobaa moom du bokk. Patron ak apprenti bokkuñu. C'est diamétralement opposé.
Mais ma yaakaar na apprenti moo gën a métti, parce que apprenti dañ lay xëcc sa nopp bi, des fois ñu ne la nii, des fois ñu ne la jëndil wëñ nasal, wala demeewul noonu?
Non, patron moo gën a métti.
Ah bon?
Waaw, patron moom moo gën a métti, ndax bala ngaa génn atelier bi faaw ñëpp génn ba pare. Waaw.
Ndeysaan.
Te yaa war a njëkk jug tamit. Waaw, yaa war a njëkk jug apprenti yi, yaa leen war a jox li ñuy def. Waaw. Moo gën a métti, moo gën a difficile. Waaw, bu nekkee apprenti nga moom, yow sa yoon nekkul ci ñaw bu baax ak bu baaxul. Waaw, da ngay fax di dem rek. Mais bu nekkee patron nga moom, waaw, da ngay vérifier di xool li nga xam ne baax na wala baaxul. Waaw, parce que nit ñi dañ lay wóolu jox la seen ñaw.
Dëgg la.
Dañ cee war a def lu rafet.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, nit ñi dañ lay wóolu jox la seen ñaw, nga war see def lu rafet. Est-ce que Cheikh, depuis mu beru, mi ngi def loo xamante ni mi ngi satisfaire ay clients am?
Waaw, loolu moom Yàlla dimbali na ma ci. Waaw, Yàlla dimbali na ma ci bu baax. Waaw, ma fi nekkee ba léegi moom maa ngi satisfaire samay client. Ñi ngi kontaan bu baax. Waaw, muy fii, muy ñi nekk bitim réew ak feneen ak feneen yëpp. Waaw.
Bitim réew, c'est-à-dire duma la déggee, Cheikh dafa génn Sénégal?
Waaw, ñi may ñëwal bëri nañ, yemul fii kese, waaw.
Comme ñan?
Muy waa France, États-Unis, ñëpp, ay Belgique ak waaw. Bëri na daal ñi nga xam ne
Ñooñu ngay ñawal foofu, góor lañ wala ay jigéen?
Jigéen, góor, lépp laay ñëw. Jigéen ak góor ak.
Kon Cheikh, su ma la déggee, Cheikh international la.
Waaw, Cheikh moom mu ngi nii, Kheucha Fashion International. Waaw.
Lan moo waral loolu?
Ah.
Lan moo waral loolu? Lan mooy sa secret ba mu demee noonu?
Du dara, parce que li ñuy def dañ ko teg ci yoon rek. Li nga xam ne moom lañ mën, moom lañ lay wax. Li nga xam ne maanaam li nga bëgg, maanaam loolu lañ lay defal. Waaw.
Parce que nga ñawal nit Sénégal yomb na, parce que nit ki mën na ñëw jël mesure, mais ñaw en distance naka lay demee?
Waaw, da nga may yónnee sa mesure rek. Sa mesure nga may yónnee rek. Mesure boo ko jëlee ba mu normal, soo ma ko yónnee rek, ñaw bi day normal. Waaw.
Mais mësoo see am benn jafe-jafe nga yónnee nit ki ñawam, mu ne la fii mbaq na, fii lii, fii laa?
Non, des fois tuuti. Des fois am na loo xam ne mënul ñaax. Des fois nga jël ñaw, ñoom ñu jël mesure bi foofu noonu te du normal. Des fois dañ naan la xaw na xat tuuti, mais yokku naa ko wala wàññi naa ko. Waaw, mais après dañ la naan rafet na. Lépp lépp impec, te après dañuy ñëwaat tamit. Waaw.
Loolu am na solo. Dañ doon pëtaxlu loolu foofu tuuti rek, mais Cheikh, ndaka lay waajalee tabaski bi ak tabaski bi, yan ñaw moo gën a xew?
Waaw, tabaski bi moom mi ngi nii. Tabaski bi moom metti na lool. Waaw, ainsi moom dañ naan jeex na sax la ñuy wax. Waaw, ndax li ci des bëreetul.
Bëreetul.
Ainsi moom li ci des bëreetul. Waaw, xale yi moom corset lañ xewal.
Corset lañ si xewal.
Kon daal ren corset moo xew.
Corset, waaw, corset moom xew na lool, waaw. Tissu yi tamit jël nañ ko, jël nañ si chiffon bi tamit, chiffon perlage bi jël nañ ko, Getzner. Waaw, yooyu moom jël nañ ko.
Mais ndaka nga def ak say client? Pare nañ wala des na?
Waaw, ñi ngi pare de, ñi ngi pare, ñi ngi ñaw. Parce que des na, am na yoo xam ne tamit pareegut, waaw.
Mais est-ce que Cheikh leer na la ne balaa Tabaski bii nii, Tabaski li si des bëreetul, Cheikh dana satisfaire client am yëpp?
Non, ñëpp ñëpp mënoo leen satisfaire, parce que am na ñoo xam ne ñoom ñoo naan ne leen bëgg naa lendemain ak après lendemain, ñooñu ngay ñëwal.
D'accord.
Noonu lay demee nag.
Te ñoom danañ xaar, yow da nga fi toog ba lendemain Tabaski.
Waaw, man na client yi bëri rek, waaw. Client, le client est le roi. Waaw, ñoom bu ñu kontaanee rek, man damay kontaan.
Dëgg la.
Waaw, li ñu bëgg rek laa leen defal.
Mais dégg naa Cheikh dafa tàng loxo de.
Waaw, lu rafet moom boo koy def moom faaw mu tàng. Waaw, parce que defuñu lu ñaaw tamit, lu rafet lañ lay defal. Waaw, li ñëpp di def lañ lay defal. Dañ lay defal lu rafet. Waaw, loo xam ne foo génnee ñëpp ay kontaan. Waaw, loolu la ñuy def. Génn moo daw moo dem mu fenn. Waaw, ku ñëw ma jox la sa ñaw su paree. Waaw, sama Su parewul da ngay xaar.
Su parewul nga def nan?
Waaw, mais day pare. Waaw, ñi nga xam ne
Yow da ngay taxaw carrément na leen da ngeen di xaar.
Non, dañuy xaar. Dañuy xaar parce que Non, heure bi jotagul.
Te dañ lay xaar.
Waaw, heure bi jotagul. Ñi nga xam ne
Mais ñi nga xamante ni maanaam julleewuñ Dakar.
Waaw, ñooñu Waaw, ñooñu pare nañ.
dañuy génn di dem di julli ji.
Ay quelques ñoo ma dese ci ñooñu. Après nga song ñi nga xam ne ñoo fi des.
Waaw. Mais yow Cheikh, bu ñu la doon laaj, dalee dugg si ñaw ba tey, lan moo la si gën a neex, lan lay doon?
Man ñaw li ma ci gën a neex mooy créer. Man créer moo ma neex ci ñaw, waaw.
Kon daal Cheikh créateur la.
Waaw, man damay créer.
D'accord.
Man loolu moom gën a neex ci ñaw. Waaw. Chercher l'impossible, li nga xam ne maanaam nit du ko yaakaar nga def ko ci
Nga def ko, macha Allah, macha Allah.
Ñu ci bëri seen ñaw duñu ma jox modèle. Waaw, te ñi nga xam ne joxuñu ma modèle, ñooñu ñooy dàqale. Waaw. Ndax dañ
Kon daal Cheikh, lu ma la déggee yow créer nga gën a mën.
Waaw, loolu moom dañ koy def, créer.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Parce que tailleur boo dul créer rek amul sens.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Parce que li ñëpp di ñaw boo koy ñaw. Waaw.
Dëgg la.
Faaw ngay créer.
Dégg naa dëgg, dégg naa lu am solo, macha Allah. Temps bi nag moo ñu xaw a xat, mais Cheikh, bu ñu la doon laaj métier bi ba nga si dalee dugg ba tey, lan jafe-jafe nga ciy jànkantool ba nga xamante ni boo toogee xalaat tuuti rek, non non, li bu démb doon tey du ma si dugg, lan la, Cheikh?
Non, wax dëgg fa Yàlla moom loolu daluma ci. Waaw. Loolu moom daluma ci. Waaw. Ndax maanaam métier boo nga xam ne da nga ciy doog a dugg dina métti, waaw, dina métti. Di ngay teel a yeewu, di guddee wàcc, doo yor xaalis, doo yor dara, waaw. Mais boo demee ba mën après sa métier mooy loolu. Après loolu yëpp day kii. Waaw, mais ay jafe-jafe yooyu moom daluma ci. Waaw, Musuma cee def benn kii moom.
Macha Allah. Macha Allah, loolu am na solo. Mais Cheikh, duñ fi ñëw ba ñibbi nag te laajuñ la Cheikh Mbacke lan la gën a bëgg si partie xar yi.
Ci partie xar yi?
Waaw, xar yi lan nga ci gën a bëgg, Cheikh Mbacke? Lan la si Cheikh gën a taamu loo xamante ni daal moom xar daal moom loolu rek la si taamu?
Ah, maa jël côté xol bi rek.
Lan?
Côté xol bi.
Côté xol rek nga bëgg ci?
Daa mel ne loolu moo ci dàq de, foie bi daa mel ne moo ci dàq de.
Ah, yow Foie nga bëgg daal.
Waaw, loolu moom moo ci dàq.
Yow côté boobu rek nga taamu.
Waaw, loolu moom boo ko amee moom. Boo ko amee heure kii bi noonu rek. Heure 11 heures bi noonu rek.
Waaw, Cheikh Mbacke waaw moom foie la taamu. Kon nag nangul leen ko ko rek, mi ngi nii. Cheikh Mbacke moom nee na carrément moom foie la taamu. Mais Cheikh, tey jii boo amoon loo doon wax say client, lan lay doon?
Waaw, di leen wax ne maanaam mooy ñaw yi dina rafet, di ngeen kontaan, di ngeen bég. Waaw. Ndax ñu bëri jot nañoo jël seen ñaw. Waaw. Ñenn ñi ñëpp, muy góor muy jigéen, ñi nga xam ne jël nañ ñëpp, bu ñu nattee ba pare dañ naan kontaan nañ.
Macha Allah.
Waaw, te loolu moo ci am solo. Waaw. Xuloo ma ci kenn. Waaw, Yàlla mi may suturaal.
Macha Allah.
Ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ jël ñëpp, kontaan nañ. Waaw, ñii bég nañ. Mu des ñi nga xam ne jëlaguñ nag. Di ñaan Yàlla mu continuer. Waaw, ndax loolu rek lañ ciy wut, bëgg ñu kontaan. Waaw. Seen mbégte mooy suñu bonheur.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu la rek, amul leneen.
Kon Cheikh, yow ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne kontaan nañ.
Waaw, ñoo leen gën a kontaan parce que def ngeen déplacement, dérangement. Waaw, def Ñëw seet si ñu.
Yow ñoo far.
Waaw, xool li ñuy def. Waaw. Mais tamit dañ leen dal te xam ne maanaam di ñaan Yàlla mu yokk liggéey bi, Nasru jëm ci kaw ci kanam.
Amiin.
Waaw, loolu moom te xam ne dina am.
Dëgg la, amiin. Waaye en tout cas kontaan nañ ci Cheikh Mbacke muy borom Kheucha Fashion.
Kheucha Fashion.
Nee naa la ku mu ñawalut ñaw bi baaxul, ku mu daggalut dagg ba baaxul. Kii mooy Soxor Ciseaux, Parcelles, Grand Médine ak li ko wër yëpp nangul nañ ne yaa mën te yaa ëpp doole. Kon mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon, di jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp, di jaajëfal Serigne Modou bi nga xamante ni moo nekk ci caméra bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.